Moom jigéen la de, waaye defe naa ne moom moo la ëpp njëriñ ci réew mi, parce que fexe na nag ba dóor dara loo xamante ne ci table ji bokk ci employé yi, jël ay xale di leen employé, di leen fay chaque fin du mois. Yow nga toog foofu ñu employé la di la fay 150 000 chaque fin du mois, ngay toog di ree jigéen joo xamante ne li mu def yow moom di góor, yow yaa ko waroon a def. Nga war koo war a mën a encourager, mu nekk ci moment yu difficile, nga war koo mën a encourager, nga war koo mën a soutenir, xam ni jigéen na la jur. Ngeen toog di reetaan di kenkengi, te li ko dal noonu mën naa dal sa ndey ji la sukk jur, wala mu dal sa doom, wala mu dal sa jabar, wala mu dal keneen ak keneen ak keneen. Àdduna dafa gudd tànk. Xam ngeen ne jëw ngeen Sidi Lamine Niass, barki Seydina Muhammad, jëw ngeen Sidi Lamine Niass, parce que ki moom télé bi nekkul genre nit bii. Ki moom télé bi da doon xeex injustice. Sidi Lamine Niass mi moom télé bi da daan xeexal ku ñuy néewal doole. Ki moom télé bi lu mësaana am Sénégal mu xam ne ñu ngi génn néewal nit doole, mu génn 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 ak ay journalistam. Waaye bu ngeen toogee amoo leen programme, amoo leen ci loo leen débat. Jigéen koo xam ne dafa nekk ci ay moment difficile, seen wax moo doon ngeen ne ah, Mame Ndiaye kat ñu ngi koy soutenir, parce que Mame Ndiaye bokk na ci société réew mi ba pare, bokk na ci même tey buñ ko ci génnee tamit dina feeñ ci réew mi, parce que dafa jël ay nit di leen employé. Ay nit dañuy ñëw ci moom di jënd en gros, di jaayaat, di ci am seen bénéfice, di ci togg, di ci yàq, di ci lekk, di ci dundal seen njaboot. Ñaata nit ay jóge ci village yi, ñaata nit ay jóge ay Gàmbi, Bakel, fu nekk ñëw ci Mame Ndiaye jënd ay produits, dem jaayaat ko, am seen bénéfice, mu juralaat leen leneen ak leneen ak leneen. Kon kooku kay tubaarikàlla mu ngi jàpp ci koom-koomu réew mi, ku ñu war a jàppale la. Mais seen problème lan la lu dul toog di duul kee uuf tubaarikàlla lëfam lu weng, def ay perte balance, def coq yu bejjaaw, nga renversé ko, nga uuf ko noonu, nguufaan ko, toog nee nga yow sa moroomu jigéen ngay ree. Waaye yaa ngi ree xale bu am valeur, yaa ngi ree xale boo xamante ne tubaarikàlla da ko ciy teg ba mu tàng mu teggi ko te dara dul yëngu. Yaa ngi ree xale bu teral ndeyam, yaa ngi ree xale bu prouvé, yaa ngi ree xale bu am jom, yaa ngi ree xale bu nangoo daan dooleem, yaa ngi ree xale boo xam ne fu mu fekk gàcca faj ko. Doomaraam nga toog di reetaan, yow war ngaa ree kenn. Nga toog noonu nga mel ni tubaarikàlla ba place des millionnaires, place des millionnaires noonu ot kii bi doomu xaraam. Yow war ngaa ree kenn. Nga toog noonu nga mel ni añu ndey, war ngaa ree kenn. Ngay mel ni syndicat jingeer. Ah, nga toog noonu nee nga dangaa ree noonu ba kekk ko, du beauté, du rien du tout. Nee nga dangaa jàpp sa gémmiñ noonu di muuñ, yaa ngi muuñ sa musiba de. Doo def comme ni maam def, boo ko defee torox de. Yow ñaata employé nga am? Yaa ngi fay impôt ci réew mi? Loo jariñ ci réew mi lan? Ana sa voiture? Ana say facture lan? Taalaat leen seen émission suba, récupération de l'heure. Dama leen doon ñamali rek 60 000 francs chaque fin de mois, ngeen toog naan da ngeen di kenke ngeen naan keke keke ñàkk xorom. Buñ toog demee ba télé yi amatuñu émission, toog de kaa ñu xam ne l'heure est très grave. Ndax defe naa ne ba télé di télé, bu ngeen toogee def seen émission, ngeen wax ci réew mi, wala ngeen wax tubaarikàlla ci dévaluation bi, wala ngeen wax ci tubaarikàlla réew mi koom-koom beeg. Waaye télé yoo xam ne amuñu programme, da ngeen a toog noonu nee ngeen da ngeen a kaa kee bees ay xuuram, kee def lëfam lu weng, ngeen ne da ngeen a jàkkaarloo noonu ba pare ngeen ñaaw tilim. Son yi bu nga tilim, du beauté, du rien du tout. Nga def sa moustache yoo xam ne comme ay poobari doom, def ay baram-baram, nga toog naan da ngay ree góor gu toll ni yow. Ah, yéen joojo mi ngeen di jël di ko concurrencer ak Mame Ndiaye, ñoom concurrence ñu seen biir, parce que ku ci nekk fa nga nekk yaa ngi gis sa bopp. Mais sénégalais yi ñoom ñoo bëgg a indi ay divisé, mais fii concurrence amu fi. Maam mu ngi ci yoonam, jooja mu ngi ci yoonam, ku ci nekk yaa ngi def li nga war a def. Lan moo tax ngeen bëgg a jaxase nit ñi? Lan moo tax fu dara nekkul ngeen bëgg faa nekk dara? Ku ci nekk yaa ngi liggéey. Mame Ndiaye ci ku jàngul, ci ku mënta liir, lii nii laa wax mu réaliser ci koo xam ne amoo benn niveau d'étude, nañ ko apprécier. Ay nit a fi jàng ba yey seeni kayitam, te lii mu mën tey mënuñu ko.
Jooja moom tamit mu ngi ci yoonam ak leneen ak leneen ak leneen. Mais léegi lan moo tax ngeen bëgg ay dóoralante? Lan moo tax ngeen bëgg a jël kii dóor ci kii, jëlaat ci kii, dóor ci kii? Sama problème loolu la. Lan moo tax ngeen di bëgg di indi ay concurrence? Pour man foofu noonu amul concurrence, foofu concurrence amu fa, parce que ku nekk yaa ngi ci nekk. Tey jii bu fekkoon maam dafa am te jooja amul, wala jooja am te maam amul, ñu xam ne concurrence la. Mais lan la? Ku ci nekk yaa ngi gis sa bopp. Jooja tabax na immeuble am, tabax na këru boppam. Maam tabax na kër ba mu egg, dugal ndeyam, mu ngi rëkk ñaari building am. Léegi kon ana jalousie? Ku ci nekk fa nga toll di seen, yaa ngi gis sa bopp. May leen nit ñi jàmm. Fii concurrence amu fi. Bokkuñu sax. Kee diw lay jaay, maam diw lay jaay ak njaay mu sew. Maam bu ngeen xoolee ne léegi diw yi sax focusati ci bu baax, ci njaay mu sew mi la gën a focus. Jooja mu nga ca diw ya, mu nga ca pellicule ba, mu nga ca manucure ba. Kon li ñuy def sax am na tuuti tuuti différence. Maam dafa xam ay lal nii marché zinc, événement jot nga lal njaay njaay mu sew. Moom loolu la xam, ci loolu la débuté. Yàlla may ko don ci diw yi. Mais léegi lan la? Yéen ñi nekk di jaxase, yéen ana seeni immeuble? Yéen ñi nekk di ñu bëgg a rey, yéen ana seeni kër? Yéen ñi nekk di ruutale, di dugal fii, di génne fii, yéen ana seeni terrain? Wax dëgg Yàlla, yow miy toog naan waa jooja lii, jooja laa, maam Njaay lii, maam Njaay laa, tutu asu tutu laa, ñoom de prouvé nañ te ba pare. Ñoom suñu wax ji, ñun ñu ngi toog di wax, ñoom ñoo ngi liggéey. Te ngeen a jéem a def ni ñoom. Mais ngay toogal di wax ñoo xam ne ñoom ñu ngi avancé. Te yéen a ngi toog fi ngeen toog noonu, fi ngeen yem ngeen yem ba tey di wax, nekk ci TikTok bi bëgg a rey nit ñi, reyante bu dul jeex. Ñun waa ne nangam sangam, ñun waa croisement Fimela, ñun de jooja rek la ñuy topp. Ñun waa tubaari kàlla croisement Ngunjaan ñoo fi wàcce oto bi ci maam Ndiaye Savon, ci barke maam Ndiaye. Ñun waa ajara, waa fee croisement Diofior ñoo ñëw ci di ñu bëgg a rey nit ñi. Dañoo sonn à la fin. Fii guerre amatu fi. Wax dëgg Yàlla, ku ci nekk yaa moom sa xol, am nga droit nga bëgg ku la neex, mais bàyyi leen dóoralante bi, amul benn sens. Ku ci am sa règlement de compte, réglé ko. Mais tey benn maam Ndiaye neexu la, ngay forcer naan da ngay féliciter joojo, te yow li nga koy féliciter eggul sax sa biir xol. Rien que ne dangaa joteeg maam Ndiaye, da nga bëgg lu ko naqari, looloo tax. Wala yow nga xool joojo neexu la, nga jël ne yow da ngay ñëw bëgg maam Ndiaye pour jël dóoralante ko. Loolooy indi dóoralante bi, parce que ñu bari ñu ngi ciy pëtaxlu. Ah, mbaa xam nga ne bëgguñu joojo. Xam nga lan moo leen ci neex? Xam ngeen kan moo leen di déranger? Maam Ndiaye moo tax ñu di ci pëtaxlu waale. Dañuy jël affaire bi teg nangam sangam joojo, parce que maama nekk seen problème. Am na ci tamit ñoo xamante ne dañuy pëtaxlu waale, peut-être am nañ seen règlement de compte ak joojo. Waaw, ñun maam rek ne nii ne naa ñu bëri dañ leen di gérer, ñoo xam ne seen propre intérêt li ñuy woote, loolu nekkul sax ci ñoom. Parce que nit boo ko bëggee doo ko indil ay problème. Nit soo ko bëggee doo ne ko kaay kii sa concurrence wala lii ak lii ak lii. Am leen personnalité, am leen personnalité. Yàlla moom mooy maye wërsëg. Ay jigéen lañ ci réew mi lañ juddoo, nañ leen leen encouragé. Mais tey bu ñu acharné woo si joojo, bu ñu paree, gis naa ne temps yi ci tutu lañ jël pour di ko di jël ko temps yi di acharné wu si moom. Waa léegi nga acharné wu ci tutu, ban sens la am? Koo xam ne mu ngi toog di sëy sëyam, mu ngi liggéey liggéeyam, nañ leen leen encouragé. Mais jël nañ ko, njëkke nañ ko ci Maam Ndiaye, ba fi mu toll Maam Ndiaye mu ngi dépressif. Pare nañ ci Maam Ndiaye, déposé nañ ko, nee nañ léegi dañuy récupérer tutu. Te tutu moo gën a faible maam. Kooku moom waxuma la, mu ngi noonu. Kooku ay jooy lay faja ay yëfam. Bu ñu seetaanee nag bali dal maam arrivé tutoo keneen ak keneen, bu ñu paree ci joojo lañ jëm ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon est-ce que du ngeen arrêté lii mu jeex benn yoon? Man moom awma ci problème. Ay rox si yow, lii lépp yow la, yaa ko indi. Mais su ma ko indi woon sax, maa ngi jéem a defaraat sama toogaay, amul problème. Ay rox si lii lépp yow la, loolu man garaawul, maa ngi koy encaissé. Même bu ma ko defee tamit, mais man maa ngi xoolaat defaraat sama toogaay. Même bu fekkee maa ko indi tam, jàngat naa ci loo xam ne tey maa ngi xoolaat ni may waxee ak ni may defee, du noonu. Mais ngeen jàpp ñoo xam ne ay liggéeykat lañ, yéen tekki woo leen dara ci réew mi, yéen fajoo leen dara ci réew mi, yéen yoroo leen dara ci réew mi. Parce que ñii nii ay jigéen lañ, ah, mënoon nañoo toog toog sëy seen sëy.
Mënoon nañoo bañ a def dara, seen jëkkër bu xëyee jox leen dépense. Mais xoolal, dañuy jël vol di dem di tukki, di dem di liggéey, di sonn, di bàyyi seen njaboot ginnaaw, ñëw ba dërmal dara teg. Ñu war leen a war a mën a encourager, ñu jàpp leen di leen traumatiser. Pour lan? Jimboori lu mu wax? Kii nee na Rox Jimboori. Lan la? Lan moo xew ci Jimboori? Lan la Jimboori wax? Lan la? Maa ngi gis ngeen di mentionné Jimboori. Lan la? Lan la Jimboori wax? Kan moo ci bokk? Jimboori ma? Jimboori lan la def? Xaaral ma continuer commentaire yi, dañ lay kiiloo léegi. Kaa bi amaan na keneen ku ci bokkaat de. Ay man kaa bi di kaa bi damay ragal, loolu laa amoon ci lu may wax. Comme nag fi mu toll nii level bi dafa yéeg, teesantew ma, jokkalantew ma, maajoorantew ma, wuyu ma. Sama gaay yi, yéen xam ngeen ne lu ma rëkk da ngeen ci ànd ak man. Mbaa xam ngeen ne tubaarikàlla lim fi dugg na ci kër gi. Lim fi pause publicitaire, lim fi transfert d'argent bi wóor. Ay waa Penguin, am ngeen problème de, ay Penguin yi. Lim fi transfert d'argent bi wóor bi nga xam ne presque sans frais la, gratuite. Lim fi tubaarikàlla macha Allah, nga bëgg a yónnee sa xaalis nii, lim fi xaalis bi du taxaw. Am naa code promotion de, sama code promotion ROX la, ROX. Damaa bëgg ngeen jël ko mu gaaw léegi. Dama koo bokk ak nag samay nawle. Dañuy xool ñaata nit a gën a mën a ëpp téléchargé. Te man sama communauté wóoru naa leen. Te xanaa du ngeen ma xool nag may jël ndaare. Damaa bëgg ngeen jël lim fi bi ngeen téléchargé ko. Bu ngeen ko téléchargé, bu ngeen di envoyé, ngeen dugal sama code promo ROX. Bu ko defee da ngeen di am macha Allah bonus. Lii laa bëgg. Lemfi, Lemfi c'est le meilleur, le number uno. Transfert d'argent bi nga xamante ne tubaarikàlla dafa wóor, danga koy yónnee léegi mu jot ko léegi sans frais. Tubaarikàlla bokkut ak pinguweng bi, bii du yooyu. Lemfi c'est le meilleur. Rox alias soxor musóor biir Lemfi. Jël leen sama code promo, mu ngi noonu. Rox mooy sama code promo. Bu ngeen ko téléchargé, ngeen dugal sama code promo bu ko tubaarikàlla foofa toj. C'est le meilleur. Njëkk a juddu gën a meilleur. Lemfi ñi fi fekkoon ñëpp ñuus na leen normal. Transfert d'argent bi wóor, danga koy transférer ci heure, nga jot ko ci heure. Lu tàng jër day lakke. Mu ngi noonu. Kon nag bu yéexee yéen la, dem leen ngeen téléchargé ko. Lemfi comme kii la rek, comme waa Penguin, comme Penguin la rek. Yaa ngi dégg? Dama ne la comme waa Penguin la rek, mais moom moo gën a efficace ba pare frais bi moom moo gën a yomb. Léegi xam ngeen Sophie, dama bëgg Lemfi bi naa ca saf sàpp. Sama code promo ROX la, dugal leen sama code promo. Photo Kim Jong bi mu ngi noonu. Dinaa ci rukk vidéo expliquer leen ni muy demee. Ah, sans frais la, c'est sans frais. Dama ne la xoolal, sans frais la. Gambie daal la amul ak dëkk bi, Gambie ak Angleterre, su ma juumul ñaari dëkk yooyu daal eggu fa. Gambie ak Angleterre eggu fa, waaye France, Italie, Hollande, Germany, fu la neex ci États-Unis, Amérique, fépp fu la neex ak Lemfi bi. Transfert d'argent bi wóor bi meilleur, sans frais, bi nga xam ne danga koy yónnee ci heure, jot ko ci heure. Bii du yooyu, du noonu. Léegi dañ maa rëkkal photo 4 avril bi ci man.
Photo bi ci beneen téléphone bi la nekk. Xanaa après su ma paree dinaa ko def. Su ma juumul amul Angleterre de, Angleterre la eggul ak Gambie, am na Mauritanie, am na fépp lem fi. Léegi nag Sophie bu fi nekkee ngeen jëlal ma ko pause publicitaire. Sophie sunu waa ji tubaari kàlla, Sophie mi nga xamante ne ana Sophie.
Maa ngi nii Rox.
Waa tubaari kàlla, Sophie ngi noonu.
Na moon naa la.
Waa Sophie ngi noonu, sama waa ji boroom neex neex yi. Waa léegi dama leen di présenter Sophie.
Rox, nuyu naa leen.
Sophie Store ngi noonu.
Waaw.
Sophie daal bu fekkee dangaa nekk jigéen.
Waaw.
Nga bekkoor. Nga toog at mi yëpp muy xiin te taw bi tawul ci yow, gisoo ndox. Ah, seetil Sophie. Boo seetee Sophie nii tubaarikàlla ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, taw bi dina taw ci sa kaw. Di nga tooya tooya tooy bee Moussa Ndiaye kontaan.
Maa la wax lii.
Ak Sophie.
Waaw.
Tubaarikàlla macha allah, produit yu meeri bu fekkee dangaa yor peni muumu.
Maa la wax lii.
Nga am sa jabar, boo tëddee ci kaw même pas seconde nga ne vuj vat vuruj vandang, fi ngay jógee fi ngay këpp këlëb këpp, maanaam du mat seconde. Seetal Sophie.
Waaw waaw.
Di nga jékki saay ne ko ay waay lii lan la, danga may rey, wàccal. Dina la defal ba tubaarikàlla saa waay dina dem une heure de temps. Ak Sophie ba tey pareegul de, te kaay ma wax la nag ay produit am bokkut ak produit yooyu nga xamante ne day def ay effet kiyëf yii dañ koo testé mu jaar labo ñu certifié ko. Docteur xool ko lépp, xool ko, saytu ko, amul effet secondaire. Man xam ngeen ne fii duma leen fi indil yoo xam ne da leen di kii parce que damay wax ci yooyu. Sophie nag tubaarikàlla macha allah, bu dee sa ndey njaay dafa mel ni teen.
Ba Yàlla ko jëkkuma.
Wala rek mu mel ni bayaalu Xuja Bajaan, wala ma xaj rek man Luka ak Gibson, ñun bu ñu xajee ñun ci sa ndey njaay mbay e wóor Sophie. Sophie da la koy rëkkal.
Xamaa ci gaaw rakit jak ràpp ngay def ràpp.
Ba baaraam ràpp da ngay mel ni day mel ni lu mësta ubbeeku ak Sophie danaan ko ràpp.
Maa la wax.
Kon nag sama waa ji doxalal. Waa doo taal sa caméra, ana nga foo ne?
Fu mu ne nii. Dama sonn tey. Tey kii wu woon programme wu woon sax pour taal live caméra bi nar ma ko taal. Waaw, programme ma ko woon mais WhatsApp ba Rox gis nañ ma def.
ba pare WhatsApp ba
Man daal sama 77 619 50 72 bi nga xam ne ñëpp moom lañ ma xamee, appel direct, WhatsApp, lépp. WhatsApp business daal lañ tëbal.
Waaw.
Waaye dinaa ko lijjanti ba WhatsApp bi ñëwaat.
Gars yi dañ koo tëbal de.
Dañ ko tëbal.
Yee Jimbooro yi noonu sama góor. Sophie, tegal foofu sa baaraam ñu likkite jumbo, dafa mel ni am na lu mu bëgg a wax urgence.
Non, dama la namm rek, naka mu?
Waa yow sama xarit bi, namm naa la de jumboor yi.
Non, man maa wax si live yi ne man maay bu ma la doon conseiller nii ak nii ngay def.
La nga ma conseillé mooy dëgg, moom laa appliqué nii, luy problème bi?
Waaw, ok, loolu du dara.
La nga ma conseillé noonu moom laa jël nii def ko. Kontaan ci loolu. Loolooy dëgg.
Loolu laa bëgg ci yow de. Waaw.
Waaw, loolooy dëgg de.
Waaw, bul xuloog benn bojo bojo, bul may kenn bës.
Déet.
Waaw.
Déedéet, level bi dafa yéeg.
Waaw, ayca doxalal.
Dëgg la, kontaan naa, mu ngi noonu. Pause publicitaire ak Sophie Star. Sophie doxalal.
Image bi daal la may def. Non, doo ma rey. Man daal sama numéro WhatsApp bi, WhatsApp business daal lañ tëbal. Nga Sénégal moom dafa naqaree liggéeyi. Waaye ñu ngi koy lijjanti, numéro WhatsApp bi dina ñëwaat léegi léegi. En attendant.
Waaw.
Am nañ WhatsApp bu bees. 78 180 15 50, 78 180 15 50 mooy numéro WhatsApp bu bees bi. Mais 79 650 72 bi day jàll Appel.
Sa micro.
Waaw, dafa appel yi xaar.
Laay dañoo iñaan, WhatsApp am ba lañ tëbal, xoolal ñu ngi koy bind nii.
WhatsApp bi de lañ tëbal. Léegi WhatsApp bu bees bi 78 180 15 50, 78 180 15 50 mooy WhatsApp bu bees bi. Mais numéro normal bi, appel direct, 77 619 50 72. Léegi Rox wax na lépp, ma résumé rek. Bu fekkee yow mi ngay seetaan, jigéen nga, yaa ngi sëy pendant des années, des années, ressentiroo benn plaisir, contacté ñu.
Waa ñëwal.
Am nañ ay produits yu baax, ay produits yoo xam ne à base d'aloe vera la, à base de miel, à base de cannelle, produit naturel. Bu fekkee tooyatoo, ñëwal nga wooñu. Bu fekkee yëgoo bànneex, yëgoo plaisir, yëgoo neex ni, xamoo luy daanu, xamoo dara, yow daal da ngay toog nii rek, toog di xoolee nii rek, Contacté ñu. Bu fekkee sa kanam dafa yaatu, même boo amee 10 doom, 20 doom, 50 doom, ñëwal contacté ñu. Tëj moom ràpp ñoo ci aay moom fii. Tëj ràpp. Bu fekkee dañ laa jongaloon, ñu xarafal la, yëgoo bànneex, yëgoo dara, ma chérie, ñëwal contacté ñu. 77 619 50 72 mooy appel direct bi. 78 195 50 mooy WhatsApp bi. Te instant bi dañoo nekk promotion, boo jëndee benn ñu may la benn. Boo jëndee produit bi jar 15 000 francs, ñu mayaat la même produit bi jar 15 000 francs. Xanaa du ma promo yow Rox.
Ah, yaa meilleur nag.
Maa meilleur.
Tubaarikàlla, c'est la mbaquus.
C'est la maquus.
C'est la mbaquus qui se passe.
Waaw, WhatsApp bi 78 195 50, 78 195 50. Appel direct bi 77 619 50 72. Waaw, peut-être guddi daal ma live mais damay nooyal.
Non, non.
Sonn.
Da nga sonn nii.
Sonn.
Waa dëgg, da ngay.
Démb dama doon live pendant xaw ma ñaata heure di wax rek, live bu neex sax démb, xale yi di woote, ku ne di jooy. Mais Rox, man dëkk bii jommi naa.
Waa dëgg.
Est-ce que xam nga ne xale yi amuñu ku ñu waxtaanal?
Ah, xale yi dañoo bëgg di waxtaan, moo tax man mii des fois
amuñu ku ñuy waxtaan, dañuy woote naan waaw, man dama am problème waaye mënu ma ko wax sama yaay, dama am problème, xaw ma kan laay waxal. Dama leen yërëm sax, billaay yow.
Xale yëpp am problème, waaye nag boo leen toppee doo toppatoo sa njaboot parce que seeni problème du jeex.
Non, je te jure, yow dañ lay expliquer seen problème ba yow da ngay bëgg jooy sax, da ngay bëgg ju ànd ak ñoom sax jooy.
Dëgg la, waaye nag am na ci ay duulkat de, Sophie.
Ba dañuy kii, sañ nañ ko def.
Ñee caga ji dama leen a maîtriser. Caga ji nii bu ñu xampoo nii bëgg a dem, dañuy victimiser wu.
Waaw, pourtant démb am na kuy commenter ci live bi naan ma am na ñoo xam dañuy victimiser wu de. Man leen ah, dama leen yërëm rek lii.
Bu ci yërëm ñëpp de, yërëmal sa bopp. Bu ci xoolal kaay nag ma wax la, gis nga caga ji nii bu ñu xawee nii xam ne sa vie stable na, te yow am nga jëkkër, Sophie.
Waaw.
Waaw, mu ngi noonu, xam ne sa vie stable na. Dañuy ñëw bëgg laa dugg pour noonu bëgg xoolal.
Waaw, dëgg la de, fii de amul dugg dugg.
Waaw, sa jëkkër, bu ci xoolal, bu ci yërëm kenn. Caga ji noonu la ñuy ñëwee yow.
Ku bëgg daa nga woote jënd ñu jaay la, nga tàllal ba caaka jaay.
Nga xaritoo ak ñoom di leen indi, ñu ñëw toj sa kër, dëbb sa kër, ne coppet
dëbb sa kër ba mu mokk lii.
Yow neel unxu rek. Ku la ci woon nii, boo waree togg sa reer, dama nga togg sa reer. Boo amee looy def, demal nga def ko. Boo waree liggéey sa liggéey. Boo amee nag sa benn temps booy defal, déglu leen rek.
Live bi daal, man daal su ma taalee sama live daal, ku woote nañ la déglu, jox la conseil, nga ñëw jënd ci produit. Boo wootee ne ah, man de dañ maa jongaloon, yëguma bànneex, mën na la jëlal lii. Boo wootee ah, man de dañ ma sàkkoon, mën na la jëlal lii. Man de sama kanam daa yaatu, mën na la jëlal lii. Man de du ma tooy, mën na la jëlal lii.
Am na ci ñoo xamante ne, kaay ma wax la, am na ci ñoo xam ne xaalis leen dugal ci sëy bi, bëgguñu ku ñuy sëyal, moo tax sentiruñu ko.
Waaw.
Xam nga nit boo ko bëggul, ah, dama lay wax de, xam nga nit nag, wax dëgg Yàlla, booy sëy ak Sophie, da ngay sëy ak koo bëgg.
Dëgg la.
Waaye yow nga nekk situation bu critique, mu leer la ne kii ngay sëyal bëggoo ko, nga forcé nii rek nga dugg ci, ah, doo mën a am plaisir. Te la plupart ñu ci bëri noonu la.
Dëgg la de.
Ñu ci bëri noonu la.
Dëgg la de, xale yi dañuy sëy nii rek mais yëguñu bànneex, yëguñu dara. Dëgg la de.
Mu ngi noonu daal. Bu yorut ak mu ñàkk a yor, lal bi day yaatu te da nga yëg neex neex bu la tegee loxo.
Daal guddi gi daa yàgg.
Am na yoo xam ne yow amoo
fanaan ak koo xam ne bëggoo ko, day metti.
Waaw, day metti.
Noonu day metti, day metti. Yéen daal jël leen WhatsApp bi 78 195 50, 78 195 50. Appel direct bi 77 619 50 72. Boo tooyul, ñëwal si jël produit. Bu fekkee da nga yaatu, ñëwal jël ci produit. Yëgoo bànneex, ñëwal jël ci produit. Problème mu jigéen boo mënti am, ñëwal jël ci produit. Damay live chaque jour, ça dépend si heure yi. Su ma live dinaa tay sama taal sama téléphone, nga woote, nga wax luy sa problème, ñu conseillé la. Comme yéen amoo leen yaay boo leen di waxtaanal, ngeen woote Tata Sophie ñu déglu leen, amul benn problème.
Waaw.
Waaw.
Coach Sophie, foofa toj.
Sophie foofu toj.
Waaw, mu ngi noonu. Waa kon Sophie, kon ñu bàyyi la ba suba. Wala yow boo taalaatee après man dinaa yéeg. Numéro baa ngi noonu, xale yi jël nañ ko, dinañ la woo. Et man ak Sophie nag ba weer bi dee.
Waaw.
Chaque jour nii lay demee. Di ngeen ko fi Waaw, kontaan, merci beaucoup, bye.
Merci ma chérie, bisous bisous.
Mu ngi noonu kon loolu tubaarikàlla, mu ngi noonu. Sophie la woon yii nii munu cee ñàkk. Di leen wax ne leen sama épisode bi tey lay daw ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Tey dina daw ci Pikini Production. Dem leen ngeen xool warkat soxor musóor mu nga fa. Def naa fa lu am maanaa loo xam ne bu génnee di ngeen xam ne mëneew ma kaa rek. Kaa yi fi mu toll dafa jéggi frontière yi, kaa yi léegi dafa dem ba ci série yi. Kon ngeen xam ne soxor musóor mu ngi évoluer bu baax a baax a baax a baax. Ma di la wax ne la nga am sa produit, nga bëgg mu viral, nga bëgg tubaarikàlla nit ñi sëkkatoo ko na fi kaan nuyu naa la, nga bëgg ci loo xamante ne tubaarikàlla da ngay ñëw ci soxor musóor mu defal la pib bu ne muut.
Yaa xam 2 semaines, yaa xam un mois, ma taal la, may la ay abonné, defal la pub bu mel ni jàmm. Fii lay xewe Kër Soxor Musóor. Kon bu ko defee, dama leen doon nuyu rek, dañuy fay. Parce que defe naa ne li ñu xawoon a am ci ay information jeex na. Maa ngi fi nii ba mardi prochain ci laay liggéey. Ma di la wax ne la fii ak ci kanam tuuti rek, bu réew mi yëngoo wala ngeen dégg na rek dara xew na, dañuy taalaat. Du noonu. Kon nag nee naa coowal ubbi gi dina paase fii. Coowal lele gi nag ubbi nañ ko, mais dama xalaat ne gendarmerie lele gi ñoruñu leen. Parce que kaawu lele yi taxu koo critique noonu. Kaawu lele yi defe naa ne gendarmerie du ci attardé wu. Defe naa ne ci kaawu ubbi gi ñoom ci lañ gën a concentré wu ka kaawu lele yi. Parce que lele yi xaaj bépp am jëkkër. Looloo nekk ci kaawu lele yi du neex a lijjanti de, parce que dañoo am jëkkër di sëy. Lele gi ñu ngi sëy nii normal. Moo tax seen cas day compliqué. Léegi waa léegi yow foo koo mën a fekk ku am jëkkër nga ne ko kaay lele nga, xam nga loolu day compliqué. Lele yi ñoom seen cas day compliqué. Léegi nee nañ tamit am na koo xam ne détenu boo xam ne ca prison ba. Ah, waaye loolu moom ban détenu? Ban détenu? Ban détenu la? Waaye man damaa jaxasoo. Nee nañ de tubaarikàlla cukuru. Nee nañ cukuru cukuru. Nee nañ cukuru am na ca prison ba. Ay lii mbaa feebar la. Nee nañ cukuru am na ca prison ba. Waaw waaw, mister nuyu naa la. Loolu noonu est-ce que du prank? Ay ay ay, nee nañ cukuru am na fa de. Waaye yéen kan lañ bett muy cukkurante? Waa lii léegi lii kon kay feebar la, man pare naa ci. Man pare naa ci. Nee nañ am nañ ku ñu bett muy cukkuru de. Ah, est-ce que du poisson d'avril tamit? Xam nga wax tamit day leer. Ay man jombi naa di. Est-ce que du poisson d'avril? Tey le 1er avril de, il faut ngeen xam loolu. Tey le 1er avril, il faut ngeen xam loolu. Ah, man de damaa defe ne xanaa ñun jigéen ñi ñun bokk ñun dañoo safatut. Demba Thiam LR sama waa ji nuyu naa la. Waaye yow dëkk bii njëkkate laa ilaha illallah. Hey, li ba got. Non, man damaa defe ne xanaa jigéen dafa safatul wala lan la, kaa bi lan la, lan la, lan la, problème bi lan la? Wax fa dëgg Yàlla ak yonent bi, man je ne comprends plus. Non, c'est que cas bi li ci xew ci biir ñëpp a cof, kenn mënta développer, waaye l'heure est très grave. Yaram yëpp dina simmeeku, yaram yëpp dina simmeeku. Waaye as xasida mii li ma yokkañ feebar ñaari fan yi, as xasida ci la bokk. Parce que Seydina Muhammad, li ma feebar nii as ci la bokk. As ma ko sitaane ba mu toog ci kuréel gi, man nee naa lii est-ce que nekkul def-def wala lu ñu liggéey la wala lii sans tayef la wala lan la, man je ne comprends plus. Cheikh Modou Rokhaya am na ci keneen koo xam ne ci la bokk de. Kooku moom dañ koo teg comme Ouzin Keita, mu ngi ci liste bi de. Te moom nee na liñ ko def ci benn télé lañ ko ko defee. Télé boobu nag nañ lijjanti kan ak kan la ak fan lañ ko ko defee. Lii tam doy na waar de. Ah, bu leen fi tudd turu kenn, waaye fi mu toll nii am na ci ñoo xam ne dañ leen a kii de, doonuñu ko sax gaa, mais dañ leen a violé, dañ leen a bi. Ay yee bàyyi turu jàmbur yi ngeen fi tamit, wax dëgg Yàlla.
Bu leen fi tudd turu kenn. Ah, est-ce que du dem dépisté wu ji sax moom? Te moo dem mu dem dépisté wu ji, mu dem mu dépisté wu ji, est-ce que gënul? Na dem dépisté wu ji de, parce que fi mu toll moom doomu jàngoro bi moom kenn jiiñu ko kenn, mais ku ci on t'appelle, on la laisse, on t'appelle et la laisser. Waa léegi ñoom lan moo tax ñuy jàpp ñeneen ñi ba pare di leen jàpp ci suuf te kenn du ko yëg? Man sama problème, xam nga ban problème laay posé? Lan moo tax ñu mag ñi ñu leen di woo ci suuf? Non, non, waruñoo woo kenn ci suuf, parce que cul cul la, c'est le cul qui coule. Kon amuñu benn cul bu ñu war a bàyyi. Le cul, c'est le cul. Lan moo tax ñuy woo ay nit ci suuf, am ñu ñuy suturaal? Kon yëfi kon da cee am ñoo xam ne kon dañ cee ñaaw yaay. Non, non, bu leen ko demee. Non, non, cul daal cul la, mais na siiw. Est-ce que loolu dëgg la? Non, non, am na kuñ ci woowoon ci suuf de. Léegi lan moo tax ñuy woote ci suuf di am ñu ñuy suturaal ak ñu ñuy kii? Est-ce que loolu tam c'est vrai? Est-ce que dëgg la? Man de, pour man waruñoo suturaal kenn. Cul daal cul la, c'est le cul qui coule. Le cul, c'est le cul. Le bangala, c'est le bangala. Le bangala, le cul. Kon nag cul daal cul la, amul dóor doom làq doom, cul yëpp a yam, c'est le cul. Léegi waruñoo woo kenn ci suuf di bàyyi kenn di def lii wala lii. Waa kuñ ci jàpp nañ la toroxal, weer la comme niñ weeree ñeneen ñi. Buñ ko def kumba am ndey, kumba amul ndey. Waaw, parce que problème mu cul la. Kon nag arñee caractère rek lépp nañ jàpp ñëpp. Waaw, am na ci boobu benn boo xam ne boobu moom dégg naa tey tur bi génn na. Waaw, MG bi mu ngi noonu. Waaw, léegi nag ancien ministre bi, ay ancien ministre bi kan la? Ay ancien ministre bi kan la? Ancien ministre bi kan la? Ancien ministre bi magal na de, ay waay. Ancien ministre bi yi ngeen fi bind yëpp du kooku. Kii turam génnagul. Ñi seen tur génn ba pare ñooñu génn na, mais kii turam génnagul. Ancien ministre bi, ah, nar naa dëbb réew mi de. Ancien ministre bi xale yi doon jël, moom xale yi rek lay woo. Woykat bi daw na, mu ngi Amérique. Am na woykat bu daw de, amaan na keneen tam koo xam ne daw na France. Waa léegi ñoom dañoo dem vacances naani café wala yéen ñi naan daw na, dawul de. Est-ce que demu fa xew? Ah, dama jaxasoo. Est-ce que amu fa xew wala dara rek? Ba tey kenn tuddugu fi ancien ministre bi de. Kii de bu ñu lii, kii bu génnee dina leen choqué de. Yéen ñëpp kenn tuddugu ko fi, kenn xalaatagu ko. Ki des ñi seen xas turu génn ba pare, ñooñu dem na, seen kii dem na, mais kii kenn mentionné gu ko ci yëf yi. Gisaguma turam fenn, gisaguma turam fenn, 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 fenn. Déedéet, ñi ngeen dégg nii ñëpp du ñooñu. Waaye réew mi dina daanu de. Ay man lii di ay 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 ay. Ah, directeur société bi, directeur société bi tamit, kooku tamit xawma lan la ñuy xaar ci woo ko. Directeur société bi, directeur société bi nga xam ne am na ku mu tëbal mu tukki.
Am na tam keneen koo xamante ne bi mu siiwee da koo yóbbu Maroc, directeur société bi moom tam ba tey waxaguñu ay waxam. Man de xawma lu tax directeur société bi waxaguñu ay waxam. War nañ koo jàpp de, mu ngi yàq xale yi de, mu ngi leen di may xaalis, ñii mu di leen yóbbu ñuy voyager, bu naree siiw mu tëbal leen. Moom tam war ngeen koo jël de, ngeen xool ndax am na ko wala amu ko. Waaw. Kaa bi daa mujj danse. Waa léegi man léegi li ma jaaxal, gendarmerie lan lay xaar ci acteurs yi? Acteurs yi yéen, wala yéen da ngeen a fàtte milieu théâtre bi? Yéen kay da ngeen a woote problème mu cul, yéen a ngi ci sport bi, yéen a ngi fu ne, waaye tam war ngeen dugg tam ci théâtre bi de. Waa axlu théâtre, les hommes chic chic là, les hommes des lèvres roses là, les grands hommes chic chic là, retour oh, lu ngeen di xaar ci série yi? Maa xam ngeen ni kaay foofu la gën a dansé. Lu ngeen di xaar pour dugg ci théâtre yi? Wax dëgg Yàlla gënant bi foofu de, bu ngeen fa duggee di ngeen fa fekk cubu ànd ak 32 boulettes ak kari ak kari. Was willst du denn? Ja.
Mach Tür auf, ich will trinken und Handy.
Ich geb gerne. Was willst du? Wasser? Oder Schokomoko? Jack Daniel? Alkohol? Alkohol? Bier? Eine Bier?
Was?
Eine Bier?
Nein. Was für Bier?
Bier? Was?
Mama, mach Tür auf.
Komm.
Mama, mach Tür auf.
Ja, komm rein.
Okay. Mama, Mama,
Ja.
Wo ist mein Handy?
Hier.
Wo ist mein Handy? What, Papa? Timuini, Papa. Sawani, Papa. Eh, Sisiwini, Papa. Ashati, Papa. Timuini Kashe Sadwa. Tina Wakisha Dise. Kutuwiwa. Ute, Papa, Ute.
Gut, yes. Ich mach.
Mama. Salamu alaikum. Mama.
Baas.
Warte, gib schon. Gib mir.
Lii da la ñuy reyee ci kër gi. Way yii, way bi da lañ jël où est ton papa, papa ute, te ndeysaan xamuñu parole yi, xamuñu moo yi, xamuñu parole yi, xamuñu moo yi. Moom da la ñuy way chaque jour. Dee naa lii. Roxu noo tuddee sa série bi? De den série bi warkat la tudd, warkat. Warkat la tudd, warkat. Da ngeen di dem Pikini Production, tubaarikàlla, warkat soxor musóor a ngi foofu. Xam nga léegi. Léegi.
Mama.
Ja.
Luca macht Stress.
Mit wem?
Luca, nein, er geht irgendwo hin.
Luke, egal.
Er will diese 5 Euro halten.
Fi mu toll fii de feet la. Mu ngi si di ko. Ah bon, kon instant bi ni kon dafa commencé. Yéen a ngi koy seetaan. Daa commencé. Wuyu ma. Eh, maa ngi coupé. Am leen jàmm ba ci kanam. Luca. Rein jetzt.
Damaa bëggoon dem lijjanti leen ministre bi. Non, non, yee, man tudduma fi benn tur, man kenn duma dugal live fu ma live fu may tudde tur. Léegi balaa maa coupé, dama leen di wax ne leen préparer leen le 18 avril. Papa Youssou Ndour day tëgg Liège. Kan moo ko tëgg? Tonton Momar Dieng Diallo. Tonton Momar Dieng Diallo, tubaarikàlla, moom mi nga xamante ne moom ci suuf la nekk di ko ruq ba mu nooy. Tonton Momar Dieng Diallo moom mooy tëgg Youssou Ndour, bal du tàq, fetal du jóg. L'homme sombre, l'homme est unique, l'homme de sans bruit, l'homme tubaarikàlla, l'homme de la nuit, pas l'homme de la lumière. Tonton Momar Dieng Diallo, le seul et le unique. Moom day tëgg king bi te bal du tàq, fetal du jóg. Tonton Momar, tubaarikàlla, macha Allah, moo ko tëgg Liège, moo ko tëgg Liège. Man nag invité laa, kon nag dama bëgg ngeen xaar, na ngeen ñëw. 19h45 lay commencé. Loo xam ne mësta am ci àdduna, concert lii daal laa bëgg. Dama bëgg Sénégal dekkiwaat. Ban Tarzan? Tarzan moom di fanaan ci église yi. Tonton Momar Dieng Diallo mii, tonton Momar Dieng Diallo mii baax, bari valeur, tey ba croustillant, mu nekk tubaarikàlla, nekk Belge, nekk ca néegu Belgique yee. L'homme du l'ombre, l'homme de la nuit, l'homme qui fait sans bruit. Yàgg naa tëgg yi de te turam musu cee jóg. Moom moo ko tëgg Liège, mais bëggul ko ko xam. L'homme le plus effacé nga may wax de sans abri bi nga xam ne ci église yi lay fanaan. Kee nga xam ne rastam yee mu nga mel ni ba Alpha Blondy di way naan allez les janju, xaw ma lan ak lan, allez les janju Sénégal, tu fais le janju yaa. Rastam yee mel ni ba Alpha Blondy di way afli ma asli maflia. Bu ma ko wax de, tonton am, tonton Momar bii du yooyu de. Kii tubaarikàlla, kii teewam rek c'est le teint de l'an. Kii teewam rek day wax. Tubaarikàlla, tonton Momar Dieng, costume am rek, soxor gi mu soxor, ay près du corps am, ah rek mën naa fayal kee ñetti weeru location ak ndox ak courant, jëndal ko saabu ak njàmpe. Dama bëgg ngeen préciser, bu leen tëkkaleeti loo xam ne tëkkalewul de. Tonton Momar Dieng Diallo, boroom Belgique, moom laa leen di wax, moo tëgg soirée bi à Liège. Lii la. Maa ngi coupé nag, tàggatoo bi bare na sànq ba tey. Yéen su ma leen toppee du ma coupé.
User 61 capturel. User 61 capturel.
Allo.
Emira, xaaral ma ñëw xool ndax sa taille la ak sa longueur.
Yaa ngi gis.
User 61, c'est fait.
Yaa ngi gis. Dafa amaale ay forme.
Emira, sa taille la, sa longueur la. Bu dee danga koy jël nga bind ma je prends. Ba 73 da koy sol.